سان إلهي بالمناجات
وأبدا أغنى يدي عن هاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant sunu borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni ci mbindéef yi, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, noo ngi nuyu mbooleem mbokk yi ñu seetaan ak fu mën a nekk à travers Touba TV. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellusiwaat ak yéen ci seen jataay, seen émission bi ñu wooyee Xasaayit. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn jataay boo xam ne dañ koy jëmale ci benn nas, ci benn texte boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko dénkaane woon, te mooy faalamu anni naxaytu kulla man taxallaqa biya an yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala miatay dirhamin fi xaqi zawji alxaniyi aw ala 150 fi xaqi gayri alxaniyi, fa man araada albarakata wal manfaxata falyaqif ala hadihi aladadayni, fa kullu man jaawasa fa sa yalamu anna man faala ma shaa laqiya ma shaa. Wa ama al azhaaru fala yumsiku al mar'ata an zawjiha li adami tamaami sadaqiha aw yastaritu alayhi fiddatan faqat, wa li zawji an yuhtiha xayra fiddatin min urudin ka daabatin aw maashiyatin aw raqiqin, walakin laa yuxawimuhu azawju wala al azhaar, bal innama yuxawimuhu al ajanibul udala, wa laysa lizawji an yatazawaja walaw raabiatan ila baxda dafihi sadaqa alladi qablahu. Wasalaam. Texte bi tey ci lañu war a def ak yéen waxtaan, te mooy fi Sëñ Tuubaa di wax ne tere naa képp ku aju ci man mu jox jigéen can lu ëpp 200 bu fekkee ku womal la. Kon waxtaan wi nii la nar a tëddee. Texte bii, nas bii ma jàng léegi, danaa leen wax fu mu nekk bañ xam ne lu wér la. Bu noppee ma firi ko ci olof, bu noppee yenn baat yi ci nekk ma liir, ma leeral ko. Ci biir loolu danaa leeral 200 yooyu Sëñ Tuubaa waxoon, bu ñu koy xayma tey lu mu war a toll. Bu loolu jàllee, ma ñëw ci Cheikh Mouhamadul Fadil, 3000 yam waxoon moom itam, tam waxoon ne ku am doole, ku am kàttan na joxe 3000, ku koy as lëf joxe 2000, ku ñu dimbali 1000. Ma leeral 3000 yooyu tey bu ñu ko doon xayma ci sunu xaalis CFA bi lu muy toll. Waaye ca mujjantal ma leeral la ñuy wax 200 Sëñ Abdou Lahad, ne Sëñ Abdou Lahad moom waxutoon 200 jamonoom. Moom texte bi ma jàng moom la jàng ci arab, firi ko ci wolof, tudd 200, ñu naan 200 Baay Laat, te moom texte bi la jàng. Kon ci gàttal waxtaan wi foofu la jëm. Texte bi nag danañ ko fekk ci Majmuha bi nga xam ne moom la Sëñ Abdou Lahad dajale woon, ñu di ko wooyee haadihi majmuatun tastamilu ala bahri ajwibati Cheikh al Xadim, kaana lahu bi karamihi al baaqi al xadim wa cheyin min isharatihi wa baadi wasaayaahu li baadi muridihi. Loolu mooy texte boobu Wala téere boobu mooy bi nga xamee ne dañ ko fekk, mooy xikma bi nga xam ne ci la Sëñ Abdou Lahad, moom la Sëñ Abdou Lahad dajale woon te Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Souhaïbou bind ko. Danañ ko fekk ci page 34. Waaye am na lu ñu woowee al majmuhatu suxra, te xikma bi wala majmuha bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon dafa am ñu ñuy wax ar-rabitatul xadimiya lil baahisiina wa daarisiin, ñoo ko tartiib, def ko taxqiiq, def ci taxliiq. Moom itam ci page 75 dañ ko fekk mu indi texte bi, tiitare ko masailun fi nikaa wa miqdaari sadaax, ay masala yu jëm ci wàllu denc waaye ak kemu can. Waaye am na diwaan bu ñuy wax ak diwaanul majmuha al mustamila, moom itam ci page 328 danañ fa fekk texte bi. Waaye texte bi ba tey en 1971 Sëñ Abdou Lahad jàng na ko, firi ko ci discours boo xam ne mu ngi ko defoon ci atum arsasin 1391 ci gàddaay gi. Sëñ Abdou Lahad jàng na ko publiquement, ñu enregistré ko, mu firi texte bi. Kon li ma bëgg a wax mooy kon texte bi texte bu sax la, texte bu wér la ne ci Sëriñ Tuubaa la jóge ci lu amul benn sikk sàkk. Waaye nag am na tuuti wute ci niñ bindee texte bi. Bu dee maj moo xam ne Sëñ Abdou Lahad dajale woon te Sëñ Abdou Lahad mu Sëñ Souhaïbou bind ko, bi mu ne fa'lamu anni nahaytu kulla man taxallaqa bi an yu'tiya imra'atan sadaqan sa'idan, moom la bind ala mi'ati dirhamin fi haqqi zawjil xani. Bu dee diwaanu majmu al mustamila bi nga xam ne moom la Baye Diagne Daara Kaamil dajale woon, booba moom dane fa'lamu anni nahaytu kulla man taxallaqa bi an yu'tiya imra'atan sadaqatan sa'idatan. Kon kee dana sadaqan sa'idan, kii na sadaqatan sa'idatan. Bu dee al majmu'a suxra moom mook majmu'a bi Sëñ Abdou Lahad indi woon ñoo bokk. Si majmu'a bi Sëñ Abdou Lahad indi woon teg ci aw ala mi'atin wa xamsina fi xaqi gayril xani. Bu dee majmu'a diwaanu majmu'a al mustamila nga xam ne ci 328 ci lañuy fekk texte bi, moom aw googu indiwu ko, wa ala mi'atin wa xamsina la indi. Bu dee al majmu'atu suxra bi nga xam ne ar-rabitul xadime lil baaxisiina wa daarisiina ñoo ko tartib, def ko taxqiq, def ko taaliq, ñoom baatu mi googu indiwuñ ko, aw ala xamsiina lañ indi. Bu loolu weesoo, fa ñu wutiwaat mooy fa man araada al barakata wal manfaata fal yaqif ala haadayni al adadayni. Bu dee majmu'a bi Sëñ Abdou Lahad dajaloon, fa kullu man jaawasa la indi moom ak al majmu'atu suxra. Bu dee bi ci des diwaanu majmu'a moom indi fa kullu man jaawasahu. Bu loolu weesoo, fañ wutiwaat mooy fii muy waxee ne can gi jëkkër ji mën na koo joxe ci lu dul xaalis. Waaye nag bu ñu àggee foofu, walakin laa yuxawimuhu sawju wala al azhaaru bal innama yuxawimuhu al ajaanibu al udala. Maj moo xam bi Sëñ Abdou Lahad indi woon loolu la bind, mañ moo soxlaa loolu indi. Bu dee bi ci des nag diwaanu mañ moo moom walakin laa yuxawimuha al azhar asawju wala al azhaaru bal innama yuxawimuha al ajaanibu al udala. Kon gis nga ay wuute yu néew mu am ci texte bi. Kon mi ngi noonu. Ñu ñëw nag ci firi texte bi. Sëñ Tuubaa dane bismillahi rahmaani rahim, faalamu anni nahaytu kulla man taxallaqa biya an yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala miatay dirhamin fi xaqi zawji alganiyi aw ala miatin wa xamsina fi xaqi gayri alxaniyi. Sëñ Tuubaa dane xam leen ne, yëg leen ne man Sëriñ Tuubaa tere naa képp ko aju ci man mu jox jigéen can lu ëpp 200 dërëm. Loolu mooy ci àqi ki woomal, wala 150 ci ki woomalul. Daal ni fa man araada al barakata wal manfaata fal yaqif ala haazayni al adadayni. Yaalamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa. Daal ne ku jéggi ñaari lim yii Dana xam, xales naa xam ne ku def lu ko soob dajeeg lu ko soob, ku def lu ko neex dajeeg lu ko naqari. Daat ne wa amal athaaru fala yumsiku al mar'ata an zawjiha li adami tamaami sadaqiha aw yastaritu alayhi fiddatan faqat. Goro yi tamit bu ñu xasee juboo ci can gi, moo xam 200 wala 150 la, bu fekkee jëkkër ji daa am lu mu avancé can gi, te loolu la ñuy wax muxaddamu sadaax, dese li ñuy wax mu aqiru sadaax wala mu ajiru sadaax. Bu defee loolu am lu mu dawal ci can gi, am lu mu ci bàyyi, subaa buñ téyee ndaw si bañ ko ko jox ngir ñàkk a matuk can gi, wala goro yi ne jëkkër ji can gi kat xaalis rek nga koy joxe, loolu it goro yi amuñu ci droit, sañuñu ko. Mu ne wali zawji an yuhtiha xayra fiddatin min urudin ka dabatin aw masiyatin aw raqiqin. Jëkkër ji sañ naa joxe leneen ci xeetu marchandise yi, sañ naa joxe can ga, sañ na ko joxe ci daaba muy daamar fas ak yu nu demee, sañ na ko joxe ci maasiya muy nag ak xar ak li ñuy wax fii ak jur, sañ na ko joxe tamit ci raqiq. Mu ne waaye subaa nag buñ demee ba mu koy joxe ci marchandise, mu ne walakin laa yuqawimuhu zawju wala al adhaar bal innama yuqawimuhu al ajanib al udala. Bu ñu demee ba di ko xayma, jëkkër ji du moo koy xayma, jabar ji du moo, goro yi du ñoo koy xayma, waaye dañuy wut ay jàmbur yu maanu ñu xayma ko. Ba mu ci tegeel ba loolu jeexee mu ne wa laysa li zawji an yatasawaja, wa laysa li zawji an yatasawaja imraatan uxra walaw rabihatan ila baxda dafihi sadaqa alladi xablahu. Dane jëkkër ji nga xamee dafa amee bor ci can gi, dangaa jox sa soxna can am loo ko deseel, mottiloo ko, sañoo jël beneen soxna, sañoo takkaat donte ab ñeenteel la, lu dul dangaa joxe can gu njëkk ga. Bu dee bii nga xam ne mooy bi Sëñ Abdou Lahad indi loolu la wax. Bu dee bi diwaanul Majmu' al Musamila moom dane walaysa lil zawji an yatasawaja imraatan uxra walaw rabihatan ila baxda dafihi sadaqa fi xablahu kullahu. Baatub kullahu bi nas bi Sëñ Abdou Lahad, Majmu' bi Sëñ Abdou Lahad dajale amu ci. Kon gis ngeen ci texte bi sëñ bi tere na ci képp ku aju ci moom, boo womelee bul weesu 200, soo womul 150, bul ko weesu ci can. Ne ku bëgg barke na yem ak njariñ na yem ci ñaari lim yi, ku ko weesu na xam ne ko def lu ko neex dajeeg lu ko naqari. Goro yi buñ téye ndaw si bañ koo jox, bañ koo jébbal jëkkëram ngir ñàkk a matu can ga, wala ñu ne ko can gi xaalis rek nga koy doxe, jëkkër ji sañ na koo joxe ci marchandise yi, xeetu marchandise yi wala daaba yi wala jur yi. Waaye ne subaa bu ñu koy xayma, jëkkër ji du ko xayma, goro yi duñ ko xayma, dañu wut ay jàmbur yu maandu ñu xayma ko. Jëkkër ji tamit bu amee lay soxnaam can, sañ te takkaat beneen soxna doonte ñeenteel la, lu dul daa joxe can ga. Léegi nag ñëw ci lenn ci mufradaat yi. Baatub as-sadaax mooy alal ji nga xam ne moom la ñuy jox jigéen buñ koy maye. Ñun nag fii ci sunu aada ñooy wax can buñ noppee ne may gu njëkk wala waru garak ak yooyu, waaye as-sadaax daal lañ xam. Sëñ Tuubaa nag moom li ko taxoon a ñëw mooy jële fi aada, jële fi aada. Kon Sëñ Tuubaa kon moom baatub sadaax la xam rek, muy alal ji nga xam ne moom ngay may ku jigéen ki. As-sadaax mooy li nga xam ne bu ñuy takk soxna si faw ñu jox ko loola, wala ñu tudd ko ne dañ la ko jox, bu dul loolu sëy ba du mën a nekk. Kon mooy alal ji ñuy jox jigéen ci buñ koy takk, loolu mooy as-sadaax. Léegi bu dee az-zawjul xani nag, ci woomal, jëkkër ji woomal bu mu weesu 200 ci wàllu sa ci sariyan, Ki woomal mooy ki am lu mat nisaab. Nisaab bu fekkee dañ ko xayma ci kee, bu dee or 85 grammes la, bu dee xaalis 200 dërëm la. 85 grammes bi bu dee jamono ji ñu toll 18 carats, 85 grammes bi mi ngi jar 20 000. 20 000 multiplié par 85, ça te fait 1 million 700. Bu dee 200 dërëm, benn dërëm xaalis moo tolloog 25 grammes, mi ngi jar actuellement nii 10 000, 10 500. Boo defee 10 500 fois 200 dana jox 2 millions 100. Loolu mooy nisaab. Ba tey bu dee ci wàllu ak jur, ba tey lu bari la. Ki am nisaab ci jur, bu dee giléem, juróomi giléem ngay am soo ko am nisaab. Giléem tey boo ko doon xayma, juróomi giléem xaalis la. Bu dee nag fanweeri nag, fanweeri nag ki ko am xaalis la. Boo xoolee nag wu ne gën ngaa tuuti war nga koo jaayee 30 000, 40 000. Boo ko multiplier par 30 xaalis la lay jox. Bu dee ak jur, 40 jur, 40 têtes ngay am ci bëy wala ci xar mu soog a mat. Loolu yëpp daa bëgg wax ne boo ko xoolee xaalis la boo xam ne nii dana xaw a bari. Fenn rek lay xaw a néewee muy ci wàllu bay, nga xam ne bu dee gerte ñetti bërigo yu teg 200, yu teg 75 kilogrammes, wala ci dugub juróom-ñaari bërigo ak genn wàll. Waaye bu dul fii rek nisaab ci fee pour nga am ko dana doon somme bu xaw a bari. Kon mën ngaa wax ne sëñ bi kooku la wax ne bu weesu 200. Bu dee ko xam ne amul nisaab nag, li mu yor matul loolu, kooku mooy jox 150 bi. Léegi nañ ñëw ci 200 yooyu Sëñ Tuubaa waxoon nag, nu mu war a toll ci jamono ji. Suñ ko bëggee xayma, mën nañoo xool loo xam ne ci jamono Sëñ Tuubaa 200 boo ko ci amee mën nga ko ca am, ñu xayma loola ci jamono ji. Bu ñu delloo ci waxtaan woo xam ne Sëriñ Abdou Xudoos moo ko def, bi muy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa bi muy jox tubaab yi 100 000 ngurdu yi, wax na ci lu bari. Waaye ci biir wax ja nee na at mooma barigo gerte bu neexee mu ngi doon jar 20, 100 francs. Kon da ngay xam ne kon booba 1000 francs yi Sëñ Tuubaa wax ne ki woomal bu mu ko weesu ci can, booba 1000 francs mën nga caa am tonu gerte, tonu gerte. Kon loolu leer na. Bu dee jamono ji campagne 2019 2020 bi, officiellement état bi mi ngi joxe prix gerte 210 francs. Loolu mooy bërigo 21 000, tonne bi 210 000. Kon mën ngaa wax ne 200 yi sëñ bi waxoon ne ki woomal bu ko weesu, actuellement ni 40 000 la ak ñaar. Bu dee 150 bi mi ngi toll ci 157 500, 30 000 ak 1 500. Kon loolu yaakaar naa leer na. Lii nag mooy xaalis bi nga xam ne moom ngay def ci ku jigéen gi. Can nag bu dee ci ngir gi ñu nekk, ngir Imaam Maalik, am na lu gën a néew, waaye lu gën a bari nag lu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ amuñu. Waaye nag Imaam Maalik dafa sib ñu seeral can gi lool, ndax hadiis yonent bi wax ne bokk na ci barkeelub sëy wala bokk na ci barkeb jigéen ay mbiram bañ a jafe, canam bañ a jafe. Kon xëy na loolu moo tax sëñ bi digal ñi aju ci moom, ñi nga xam ne ci moom lañ aju, def ko kilifa mu di leen digal di leen tere, ñooña la sant lii. Sañ na ko, yaakaar naa sañ na ko. Kon 200 sëñ bi wax ci ko woomal lu mu ko weesu actuellement nii mooy 210 000. 150 ba actuellement nii mooy 157 500. Bu ko defee wax naa la ko ngir Imaam Maalik nag la gën a néew ci can mooy rubu dinaar, moom lañ jàng ci suñu téere yépp. Dinaar ba ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj ba can waru ko gën a néew. Rubu dinaar bu ñu ko dee xayma ci jamono ji, benn dinaar moo tolloog 4 grammes virgule 4 ci or. Bu ko defee rubu ba Mooy nekk 1 gramme virgule 8 ci sunu xaalis bi, ci or bi. Bu ko defee benn gramme or, bu dee oru 18 bi, 18 carats bi, 20 000 la. Bu ko defee sumun ba day nekk 2500, muy 22 500, mooy li gën a néew, waru ko yées. Bu dee ci xaalis, ñetti dërëm, ñetti dërëm yi dana dem 31 500. Kon yaakaar naa loolu leer na. Léegi nag ñu ñëw ci sëñ Fallou moom, 3000 ya ma waxoon ci année 60 yi, les années 60 ba 66, booba boo yoree 3000 mën nga caa am juróom-ñaari barigo gerte ak genn wàll, 750 kilogrammes ci gerte. Kon da nga gis ne booba 3000 tamit dara la. Ci année 60 yi ba tey, booba saaku ceeb bu amee 3000, 3250 da nga am saaku ceeb. Boo jëlee 3000 rek, booba 3000 mën nga caa am genn wàllu tonu ceeb, mën nga caa am juróomi barigo. Kon 3000 soo bëggee xam jamono jooju lu mu tolloon, mooy mën nga caa am juróomi barigo ceeb. Léegi jamono ji nañu xool ceeb lu muy jar. Juróomi barigo ceeb tey jii boo ko bëggoon, saako ceeb 100 kilos bi mi ngi jar 30 000, 30 500. Boo jëlee 30 000 rek, 30 000 rek li gën a néew ci saako ceeb bi, boo dee xool juróomi barigo yi da lay dikkee 150 000, 30 000. Boo ko jëlee 30 500, da lay dikkee 152 500, 30 000 ak lu topp. Ci 1965 boobu benn saako ciment mi ngi jar 325, 325, 325. Boo ko xooloon 15 000 yi sëñ Fall waxoon jamono jooju, mën nga ci am 46 saako ciment mu des virgule tuuti. 46 saako ciment boo ko xaymoon ci jamono ji nga xam ne tey ji ngi lay jaay saako ciment 3250, da lay jox 149 500, du sore moom itam 30 000. Kon ñu mën a xayma ne sëñ Fallou 30 000 yooyu ma waxoon ne ku man boppam, ku am kàttan, bu mu ko weesu, ne 3000 mooy lépp. Ku ko yées, ku yées lëf ci kàttan 2000, ku ñuy dimbali 1000, 3000 yooyu bu ñu ko doon xayma ci seen jamono ji dem na ci 30 000. Kon yaakaar naa loolu tamit leer na. Mu des nag beneen mbir, te mooy li ñuy wax 200 Sëñ Abdou Lahad. Li ñuy wax 200 Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad indiwul 200 yu bees, santaaniwul 200 jamonoom, te danaa ko leeral. Moom texte bii ma jàng léegi la jàng ci arab di ko firi ci olof, tudd 200, ñu ne 200 Baay Laat, waaye moom indiwul 200. Bu ñu demee ci discours boo xam ni ñu ko tuddee waxtaanu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke def ngir fàttali ndigal Sëriñ Tuubaa yu aju ci can ak leeral gu jëm ci ñuy tuddoo yoonu murit di wëndeelu ci réew mi, ama at sasin 1391 ci gàddaay bi, 1391, war a dëppoog 1971 ci miladiya. Sëñ Abdou Lahad dane: assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit ñi ñépp, yéen mbokki jullit ñépp, yéen mbokki murit yépp, maa ngi leen di jottali ab nuyoo, di leen jottali ak cant itam. Am nag waxtaan woo xam ni maa ngi ko jëmee ci sama mbokk murit yi, ngir waxtaan la woo xam ne mel na ne ñoo ko gën a noo ko gën a jagoo, ngir damaa gis loo xam ne rafetut, te it seet naa ko it lu mu mën a doon, nu mën koo xam lu dul rekk pexem seytaane. Pexem seytaane rekk laa ko mën a jàppee. Loola la ca jëkk moo di asgor daal dafa amul lu may kàddoom. Bu xasee wax ne doyloo naa la, jàpp naa la, loo ma digal danaa ko def, loo ma tere danaa ko bàyyi, loola di lu wér ci moom ba ñu àtte ko ca ba noppi.
Te nag kookee nga xam ne moom nga doon waxanteel kàddu yooyu, digle loo xam ne ndigal lu wóor la ko def, lu leer naññ, ñépp maase ci ne ko tegg fi suuf, kenn jaaratu ca faf. Man daal mënuma koo jàppe mukk lenn lu may pexem seytaane ci moom. Te Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu bokk yaakaar ñun ñëpp, dafa am lu mu digle woon loo xam ne ci wàllu denc la ko digle woon. Bi mu ko digle itam daf ko bind may ñépp, ñépp gis ko. Bu ma ko fàttalee dana ci am ñu ko fàttaliku, dana ci am ñoñ nag xam naa ne xëy na sax fii lañ koy mës a dégg. Loolu nag li mu santaane it, su ma yeboo ne noonu lañ ko tege, lañ ko tege fi suuf. Loolu nag ku defee ne lu wóor la yaa ko defee, waaye man daal defewuma ko. Nit daal nga jàpp ci moom, sa yaakaar jépp nga wéer ko ko, mu diggal ndigal lu dëggu lu doxu, nga maasale ndigal lépp teg fi suuf te defe ne yaa ngi ci lu wóor. Loolu daal ku ko defee yow yaa ko defee, waaye man defewuma ko. Li mu digle woon nag te digle woon ko ci wàllu can, danaa leen wax wax ji ngeen dégg ni mu ko bindee ci loxoom. Dinaa leen ko tekkil ci wolof. Dafa wax ne: bismillahi rahmaani rahim. Faalamu anni nahaytu kulla man taxallaqa biya an yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala miatay dirhamin fi xaqi zawjil ganiyi aw ala 150 fi xaqi zawji gayril xaniyi. Fa man araada al barakata wal manfaata falyaqif ala haadayni al adadayni, fa kullu man jaawasa fa sa yaclamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa. Wa ama al azhaaru fala yumsiku al mar'ata an zawjiha li adami tamaami sadaqiha aw yastaritu alayhi fiddatan faqat, wa li zawji an yuxtiha xayra fiddatin min urudin ka daabatin aw maasiyatin aw raqiqin, walakin la yuqawimuhu zawju wala al azhar, bal innama yuqawimuhu al ajanib al udala, wa laysa li zawji an yatazawaja imraatan uxra walaw rabiatan ila baada dafhi sadaqa lati qablahu. Kon jàng na texte bi. Léegi nag soog a ñëw ci firi bi. Daal di ne te loolu mooy dafa wax ne tere naa képp koo xam ne aju na ci man mu def ak can ci jigéen lu ëpp 200 dërëm ak 150 ci àq koo xam ne dese ngaa woomal. Mu leer leen ne képp koo xam ne soxla nga barke ca la ngay def wala nga soxla ca njariñ, na nga yem ci 200 yii mu wax. Dégg nga, na nga yem ci 200 yii Sëriñ Tuubaa wax. Kon Sëriñ Abdou Lahad indiwul 200. Daal di wax ne képp koo xam ne jéggi nga nag, xalaas ngaa xam ne ku def lu la soob dajeeg lu ñaaw. Dellu wax ne goro yi itam bu ñu téyee mukk jigéen ja ndax digganteem ak boroom këram ngir ñàkk matuk can ga. Bu ñu ko sartal it ne ko lim boobu xaalis rekk lay doon. Jëkkër ja sañ naa joxe lu dul xaalis ci xeetu marchandise nekke daaba ak lu nu mel, waaye nag du ko xayma moom jëkkër ja, goro yi it duñ ko xayma. Jaambur yu maandu lañuy seet ñu xayma ko. Jëkkër ji itam amul war a goru amati seneen soxna, donte ab ñeenteel la sax, ndare gannaaw bu mu joxee can gu njëkk goo nga xam ne waroon na ko ci kooku yi ñu ko mayoon. Loolu nag muy loo xam ne lii mbindum loxoom la ko bind, muy loo xam ne lii mbindum loxoom la ko bind, wàcc ko fi mun a wét. Te ba mu ko waxee ak léegi kenn xamul kañ la, te gisuma daal ñu di ko jëfe. Mu leen yëgal nag, ku saw fit may jëf leneen, bu yeboo nga di ko jëf. Man daal yaakaar nit topp ci moom, doy loo ko def ko sama layu ëllëg. Mu digle loo xam ne lii ndig la gu wér la ko def digle, may def leneen ba loolu man daal sama fit may ma ko, sama fit may ma ko. Kon nag ma di leen yëgal ne képp koo xam ne kii ci ndigalam nga bëgg a ne, la nga fa weesu woon, ndeem am lënt taxoon nga def ko, ndeem toppandoo taxoon nga def ko, ndeem bañ a xam taxoon nga def ko, nga tuub ko te fas yéene nag li des seg duna nga bañ ci tee def lenn te yoroo lii ma santaane. Loolu daal moom mooy loo xam ni ñor na ma lool, bëgg naa it ngeen xam ko. Képp koo xam ne kii itam am nga beneen xalaat bu juuyoog lii mu santaane, muy lii Sëñ Tuubaa santaane nag, ba di ko doxal ci sa kër wala ci sa njaboot, ku mu ñaan naa la bu ma ko yëgal, bu ma ca boole, doonu ma ca dara te du ma ca doon dara it. Loolu laa leen bëggoon a xamal ngir gor man mënuma caa xam lu dul li ma wax rek di dëgg. Wax nag Wax dëgg nag mooy ka nga waxanteel ne ko loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko, la mu la digal nga jàpp ko, ndax ndigal la mu la digal mooy ndigal Yàlla ci yow. Nit nag ndigalam bu fekkee danga ko wattee ndigalal Yàlla ci yow, boo ko woyofalee, woyofaloo ko, sa bopp nga woyofal. Ndax Yàlla moom képp ko woyofal, képp ko woyofal baatam, ndax Yàlla képp ko woyofal baatam, woyofaloo Yàlla, sa bopp nga woyofal. Kon nag am leen jom te xàmmee li ngeen di def, te seetlu lu mu doon, te xam ne ki leen di digal seen njariñ dong nga tax mu di leen digal. Li mu leen digal nag lenn njariñam nekku ci. Seen bànneexu bopp nag wala melow àddina fëkk leen ba tax leen ko bàyyi, te defe ne yéen a ngi nekk ci lu wóor. Maa ngi leen yëgal ne ku ci nekk, maa ngi leen di yëgal ne ku ci nekk ci loolu na ko wër cënn, nekkul ci dara. Loolu maa leen ko wax. Kon gis nga discours bii la Sëñ Abdou Lahad doon firee texte bii, nas bii, wax ko ci arab, firi ko ci wolof, tudd 200. Nit ñi ñàkk comprendre naan 200 Baay Laat, waaye Baay Laat waxutoon 200 atum 1971. La ciy firnde mooy Sëñ Abdou Lahad ñam daan maye te amoon ca dogal, am na jamono 20 000, ginnaaw gi dem na ba àgg ci 30 000 jëm kaw. La ciy firnde mooy Sëriñ Saaliw mii mujj ci doomi Sëriñ Tuubaa yi, ci ay jamonoom ñamuy maye moom itam 20 000 jëm 30 ba 40 000 ci la daan toll. Kon loolu lañ bëggoon a wax ci texte bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko digle woon. Ca buñ ko bëggee résumé, buñ ko bëggee tënk, mooy Sëñ Tuubaa dafa tere ku joxe ci jigéen can, alal ya ngay def ci moom ngir takk ko, mu ëpp 200 boo dee ko womal. 200 yi Sëñ Tuubaa santaane woon ci jamonoom ci atum 1960, 1926, booba 200 mën nga ci am une tonne gerte. Kon bu ñu xaymaa une tonne gerte ci campagne ren bii, mi ngi ci 210 000. Bu ñu xoolee 150 ba, booba mën nga ca am 750 kilo gerte, juróom-ñaari bëri ko ak genn wàll. Bu ñu xaymaa ci campagne ren bii 2019 2020, 750 kilogrammes gerte, juróom-ñaari bëri ko ak genn wàll, moo tolloog 157 500. 3000 Sëñ Fàllu ya dem na ci 30 000 buñ ko xoolee. Sëñ Abdou Lahad nag diglu doon 200 moom, bañ naan 3000 Sëñ Fàllu, 200 Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad moom texte bi Sëñ Tuubaa indi woon moom la firi ci wolof, moom la jàng ci arab, firi ko ci wolof, ñu naan 200 Baay Laat. Kon yaakaar naa mbokk yi lii rek lañ doon jéem a leeral, te mooy Sëñ Tuubaa tere na képp ku ay ci moom mu jox jigéen lu ëpp 200 ci can, bu dee ko wamal, bu dee ko wamul 150. 200 yooyu bu ñu ko xaymaa jamono jooju 1926 mënees na ci am tonu gerte. Ren tonu gerte mi ngi ci 210 000 ci ko wamal, ku wamul nag 750 kilogrammes moo tolloog 157 500. Kon noo ngi doon ngànt di jéggalu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Lu ca leer ci sunu borom la, lu ca lëndëm wala mu ñàkk a leer ci masadik doomu aadama wala lu cay njumte. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
سان إلهي بالمناجات.